Jotaay bi saa dooree la nga xam te moo di waxtaan wi ak visite yi nga xam te ne ki lay di le président de l'Assemblée nationale Ousmane Sonko mu ngi koy daal di amal depuis démb ba léegi ci yenn ci ay këri diine yoo xam te ne dañ fay màggalee la nga xam te moo di gàmmu gile. Démb mu dooree ko foofee ca Thiès, waaye itam teg ca Ndiassane ba na mu demee foofee ca Tivaouane. Daanaka fu si nekk rek seede bi dafay xaw a doon benn, waaye itam taxawaay bi nga xam te ne kon moom la ñuy daal di taxaw bu fa ñëwee, mel ne daanaka fépp fu mu mënti dem daal taxawaay bi benn la. Tey visite yooyu ak yenn ci ay kàddu yoo xam te ne xëy na ñu ngi ko fay daal di yëkkati jëmee ci moom, mu jóge ci ay kilifa, ban jàngat nga ci mën a def ak tolluwaay li actuellement?
Waaw, xam naa nag da nga dem luy jege 2 weer ci gannaaw. Bi mu demee Touba di ubbi ci seesu Mbàkke bi.
Oui.
Muy ci gaaw boobu la loolu dooroon, muy këru diine yi. Ginnaaw ba mu ko defee, xëyaat suba fu bëri mu dem fa.
Oui.
Bi mu ñëwaatee Ndakaaru yi, da ngaa gisaat yoon wi mu jàppoon jëmoon booru mooy bi mu jëmee Mbeela Kajaw. Bëri na dëkk yooyu yéen gis ngeen. Am na yenn saa yi ngeen dem foo xam ne da ngeen jékki-jékki ñun leen yéen journalistes yi taxaw leen nee. Am na ci foo xam ne bi ngeen yegg mi keroog damaa yéemu sax. Dafa bëri fu ñu ma doon wax naan ma waaye fexe leen Ousmane dem fa. Man dëkk ba nga fa duggee ak bi damaa demaat xoolaat audio bi ma waa ji yónnee woon. Ma ne ah.
Daaru Salaam.
Waaw, lii xeeñ a gi neex. Ak feneen sax du étape boobu rek. Ba ci fu muy dema, parce que tamit da ngay gis ne loolu la daf ko jox cër ci biir mi. Ba ni nga xamee ne dellusiwaat na keroog bi muy demaat Louga it, gisaat nga ñun am nañ sens bi ñu jógee fa lañ bàyyi gars yi daara. Mais dem dajante ak moom Kébémer. Dëkk fu mel ni ay ngumbaak ay yeneen dëkk yu bëri yoo xam ne dafa dem ba noonu yaa njaañ ak ni mu defee kokki ak yu demee noonu. Loolu da nga ko ci daal di nemmiku. Dajanteeg nag màggal gi ñëw mu dàbbaliwaat, waaye bi ñu ñëwee ci gàmmu gi gis nga démb la door bi mu wàccee, gis nga ko bi mu demee ci famille Njegéen.
Njegéen ca Thiès.
Foofu mu am clarification boo xam ne xam naa danaa ci ñëw nga taxaw ci.
Si.
Parce que dafa am lu ñu lees fa
mooy Birame Souleye ak yooyu.
Waaw kay, lees lu loo xam ne dama gis ñu bëree bëri ñuy jàngat. Dañu paase wax jooju. Te Ousmane du wax di sànni.
Ok.
Waaw, bis bu nekk bis lay lebal. Wax dafa jooy ñu ne ko noonaa bàyyi ba ñëw ci sax.
D'accord.
Ba ni nga xamee ne noonu la def Tiwaawan, fanaan fa démb. Xëy dem ci baayam ba sëñ Habib. Nga xam ne moom moo yëgul woon ne mi ngi Pastef. Loolu gars yi naan ko yaa yëgul woon ne génn nga, waaye sëñ bi.
Xam naa dinañ gën a ñëw ci point ci ponk boobu.
Waaw, sëñ Habib moo yëgul woon ne mi ngi Pastef, waaye moom ak soxna Umu Kaltoom rakkam ja. Mu suñu yaay jooju. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax di ko jox wàccuwaayam. Waaw, moom rek sëñ bi moom moo yëgul woon ne mi ngi biir Pastef. Ba ni nga xamee ne noonu la xëyeewaat nga gisaat mu dem Canaba. Xam nga li gën a doy waar mooy dafa am lu Sonko wax. Nga Sonko du wax di sànni. Xam nga dana ne góor gi saa baaya. Lu raar. Xam Sonko nag fi ne nii xam nga waxatuñ waxu ay, xam nga bi ñu jàkkaarloo nañ mu naan ma saa wolof, mu ne ma ne ko mu ne ma saa joolaa laa lay def. Ma ne ko non non, kon neel ceddo bi rek, bu ko defee joolaa beeg séeréer beeg gaa yëpp war a mën a dugg. Waaw, mu ne waaw booboo gën a yomb nag. Ma ne ko waaw léegi nag nga taxaw nag man ma wax la nag yow lan nga, mu ne waaw, ma ne ko yow lañ foofu def ab saa wolof te yëgu ko. Maanaam Sonko ni mu déggee wolof. Desoon na tuuti ci santu baat yi, mais fi ne nii nag affaire yi saf na sàpp. Mu ne damaa ñëw gaawantu lëloog moom désamorcé. Le mot désamorcé.
Waaw.
Sonko cana ba taxu koo wax de. Am na fu mu désamorcé.
Ah bon?
Waaw.
Fan la?
Non, wax la ku jëli rek da nga xam. Parce que yenn saa yi mu am terrain miné boo xam ne pas kilifa yi, mais dafa am ñu fay nekk ñoo xam ne dañuy bëgg pour ràññi ko ci kenn ñu ngi liggéeyal diw wala nangam ak nangam pour xam nga ku mel ni Abdou Mbow wala Thierno Alassane Sall, seen xeeti mbir yooyu ñuy def. Am na tamit ci nit ñi ñoo xam ne mën nañu nekk imaam, mën nañu nekk leneen ak leneen ak leneen. Pare pour fës ci mbooroo pour yàqal ko. Fu mel noonu nag da ngay wàcce caméra yi.
Si.
Moo tax bi mu nee désamorcé lu am solo la. Maanaam Sonko yàlla na ko gis naa ne suñ borom a ngi koy dimbale, dimbale na ko sax, waaye yàlla na ko yàlla gën a lafal cat. Waaw, yàlla na ko yàlla musal ci cat. Loolu rek moo mat a am, mais ci kaf la mën a nekk. Da ngay gis ne affinité bu mu am ak baayam jooju ci moom la mën a jaare.
Mais presque mu nekk ci fépp foo xam te ne fu mu jot a jaar ci kër yooyu, daanaka taxawaay bi benn lay nekk.
Non, taxawaay non, xam nga nitu diine yi ñoo gën a mën a comprendre Ousmane Sonko fi ne nii.
Ci li may wax nag mooy ci saayir si ak baatin si. Xam nga boo demee ba yow bu dee bu nit ñi reeree tëdd, yaa ngi réer di déyoog sa borom. Sa borom bu la xamalee da nga xam. Am na ci koo xam ne du xam, mënut a connecté. Waaye ki connecté dana ko wax li xew. Te buñ la waxee li xew amatoo intérêt. Te lii réew mi ni mu demee nii moo baax. Maanaam am na loo xam ne Sonko mi ngi naan du ko réccu, jàngee na ci. Man dama jàpp ne ki waroon a nekk transition, transition la ba nëgë ni ci côté yëpp, mais nag dafa nangu dogalu Yàlla.
Transition la nga daal lañ nekk.
Maanaam dafa nangu lu dogalu Yàlla, rafetu ci.
Ok.
Mais transition boobu dafa am solo. Gis nga boo fàttalikoo Macky Sall le 3 samedi la dàq élection yi. Ku mel ni man, Guy Marius Sagna ba ci Mimi Touré, ma di ko seedeel. Parce que tamit loolu faaw dañuy indiwaale histoire ñu di ko yóbbu, parce que man bëgguma nit def dara ak lu mu bon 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 ñuy fëkk jëf.
Oui.
Loolu indi bi Ousmane Sonko naan am na diw lu mu defoon nangam nangam. Man su ma fekkee daal dama koy waxaale. Saytaane ko man nag mu mujj jubadi ba yées ñëpp. Waaye ci jamono boobu li may wax nii mooy man damaa gëmoon ne Macky Sall amul droit doxal élection.
Ok.
Ñu moo tax man ma jàppoon dañu war a considérer suñu bopp comme des candidats, dañu war a continuer di campagne.
Di Ok, di ut.
Di wut. Te loolu def nañ ko. Am na bis boo xam ne boobu li may wax nii parce que da boobu damaa xawoon a mer sax ba ne ku dul Guy Marius Sagna doo Mimi Touré ci leader yi fi nekk fi motoo ma leader. Waxin la ci boobu parce que dama ci gis ñoo xam ne daal dañu bëgg a mel ni opposition bi fi nekkoon nangul Macky Sall affaire yi mu yomb quoi. Booba nag ñoom ñaar ñooñu laa gis ci ñu gënoon a ràññiku. Ginnaaw bi ku mel ni Dame Mbodj, Maïmouna Bousso, am na bis boo xam ne bi mu ko ajee ci kii bi biñ leen jàppijee ba noppi, ñun dañu dajawaat daal di biñ waxee wax ji sax bi ma ko waxee ci lañ génnaat. Ñu dem ba marché Aslem bi ñuy dem di campagne. Dame Mbodj ñu ngi boobu ñu ngi seen ñu gaaw wax ñu am na benn ñaari kii wu policier, auto policier yoo xam ne mooy seen kii yi ñuy ramassé ak yooyu.
Si. D'accord.
Daal di taxaw ne commencé sox seen ay grenade. Dame Mbodj moom dafa continuer foncé jëm ci seen kanam, maam dox bëgg leen a wuti. Ne ko non non daam nañ kii parce que kiiwul nangam daam dikki rek ma Marème Soda Ndiaye dana ma dégg lii, ma këf ay spécimen daal di ne ko Marème Soda nañ dugg. Biñ duggee nag Yàlla dimbale ñu, Maïmouna Bousso jàdd, ñoom kii jàdd, après Dame Mbodj moom kenn du dem daal di jàdd. Biñ duggee ci marché bi, alkaati bi duñ tiire ci kaw marché bi. Nga xam ne boobu maa ngi fàttali ko Moustapha Guirassy dafa jékki-jékki rek daal ne soo ma mënoo avant muy yeggali tàllal naa ko tabouret ba tàllalaat beneen tabouret, parce que xam naa ne loolu la, xam nga libéraux yi dañuy comprendre. Dafa am yow yëfi caay-caay goo xam ne nii xam nga da nga koy mokkal quoi.
D'accord.
Ma teg boobu li mu wax mooy improviser benn estrade noonu ñu ma teg ñaari tabouret tàllalaat commerçant yi.
D'accord.
Commerçant yi nag fu waay amee tabouret yi yoor ñu teg may mun a Buso yéeg ci ñaar biraas yi Dame Mbodj ba affaire bi mujj mel ni benn estrade buñ jékki-jékki rek teg.
D'accord.
Foofu lañ doon defee suñu ay campagne di ko def parce que dañu gëm ne dañu nekk ci campagne. Kon tappale yooyu bis booba nag le 5 ca altine ja booy fàttaliku dama taxaw booba Galsen Célébrité ak yeneen télé ñu ngi koy jël, ma ne li xew la xew France bëgg moomu dal ñu ñun waa Sénégal. Mooy France dem ba régler seen bopp mbir ma lañ ca teg ne diine bokkut muy lu bon. Teg ca na ñun Sénégal l'islam confrérique moo ñu gën a jubu. Ci ni askan wi bindoo, xam nga ñun ba ñuy nekkee ay athée nekk ci jaaxle sax dañu gëmoon kilifteef, dañu gëm ne nit day am kilifa. Xam nga yonent bi sax mi ngi wax ne bu ngeen matatee ñett na kenn jiitu wala nangam, mais ñun noonu la ñu mas a am, noonu la ñu mas a mel. Moo tax l'islam dugg fi ñu adopté ko mettiwul ci ñun, ndax nu bëri nu Yàlla bëgg ku ne mel.
Ok.
Suñuy maam li ci ëpp dañu ne meloon. Loolu nag laa doon wax, moo tax ma ne suñu kilifa diine yi daal ne lii ñuy sumb bërigo la ci mbartal, dana sotti ci nii mbaa ci nee. Kon nañ ci jàpp muy seen ab sag. Loolu nag c'était pas un mot de trop parce que yëg-yëg la. Kii introsé histoire ca 1300 1549 ba bi ñuy ñëwee coloniser ñu, ba bi ñu ñëwee am indépendance ba noonu, booy jàngat loolu dafa am looy gis. Nga xam da nga koy jàngat ci askan wi, xam ne lii day sotti ci nii mbaa ci nee. Nag mooy ci nee au lieu candidat bi ñu bëggoon mu ñëw ca nee, waaye teewul rek arrivé na.
D'accord.
Léegi nag li xew nii, bu njëkk am na ñoo xam ne dañ daan dem ay nit lañ rek ak lu ñu am am wilaaya.
Oui.
Nit daan na ñëw ci yow mën a yàq nit Parce que am na yoo xam ne lu bëri nga daan jot ñu ñëw ne la diw baaxut wala diw laa wala diw laa diw laa diw laa. Mais Ahmed, man saa yu ma ñëwee ci yow ne la biisu baaxut, bu yàggee da nga xool waa biisu moom lu ko tax a bon. Waa te boo xoolee ndax biisu daa bon, nga koy xool ba gis ne daa baax, looy def bu dee gëm nga Yàlla? Te ñoom dañoo gëm Yàlla. Léegi nag loolu moo xew. Damay waxtaan ak barke démb benn imam, àjjuma ji weesu, mi ngi may dégg, maa ngi koy ziar, le grand imam. Mu ne ma, fekk sax daf ma doon tooñ, mu ne ma li tee ma jënd carte Pastef sax maa ngi koy bëgg a récc. Mu ne ah, mu ne ma parce que damaa gis kilifa yu jënd yoo xam ne ñàkk a jënd carte Pastef fi ne nii wóorul. Ma ne ko ah, mu ne ma, mais daf ma wax foofu dama kilifa diine yi ñoo gën a am intérêt pour xam Sonko jamono bii. Parce que kuñ la daan melal léegi, est-ce que déggati nga ci yenn rang yi nit yegg kilifa diine ci yenn kii di wax jollu Sonko baat? Dañ koo dégg de. Loolu mooy connexion bi ci war. Da ci am ñoo xam ne dañu xam li xew, dañ koy gis ci baatin saayir si tamit boo ko làmbee daj ko. Léegi nag li nar a xew nii mooy dana soppiku, mais ak suñu façon. Xam nga man dama gëm, man bu ñuy wax laïcité, man dama gëm ne l'islam sax laïcité la. Parce que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy nekk Madina, yahud yaa nga fa, mais teewul da doon dund ak ñoom normalement, feek yàqu ji penc mi, feek ñi ngi joxe impôt. Loolu da nga koo mën a tàqale ak laïcité. Mën na ko tàqale. Léegi nag ñoom mooy ko ku nekk mën a pratiquer sa diine, respecter keneen ki. Bu dee loolu lañ tuddee laïcité dëggantaan, man dama jàpp ne l'islam sax bu ñuy wax état islamique, état islamique, état bu laïque la. Mais nag faaw ñu am lu ñu tënku. Te bu ñuy wax démocratie, li ëpp ña fa nekk lañu la majorité ba def ci lañ war a attewoo. Mais laïcité à la française bii, li leen ko indil mooy dañu dem ba soupçonné seen ay nitu diine, daal di xëy tax na ñu ne diine dootul bokk. Loolu nag bu daloon Sénégal problème day am. Kon liy waaj a am, ñu soppee ko daal di koy taf ci suñu mbatit, maanaam mooy suñu culture ak suñuy gëm-gëm ak suñu loolu yëpp, àndandoo tabaxandoo ko ci maandu ga nga xam ne moom lañ ñu xamee woon.
Aada.
Pas comme ni tubaab bi bëggee wala nangam nangam, parce que boo déggee mu naan man sa bopp, sañal sa bopp. Te lii rek la mag ñi doon wut. Dafa am fu ñu ko doon xeexee, bi ko ñoom Lat Joor doon xeexee, arme lañ doon dem. Bi mu demee ba arme yi conventionnel la tut, ñoom ñu adapté wu ci li ñu fa amoon. Loolu rek lañ ñu transmettre ba nëgëni. C'est ça moo tax li Ousmane di dox yi, pour man li gën a naturel ci li ngay gis Ousmane di def nii, lu naturel la. Amul dara lu
Mais ci côté taxaw bi itam, même bu fekkee ne ñi nga xam ne kilifa yi nañu war a taxawee ak moom ñoo ngi koy taxawee, askan wi itam bërëb yu ci bëri buñ fa demee c'est la même chose, peut-être uteeg yenn ci ay visites yoo xam te ne bu fay faral di am par rapport ak engouement bi nga xam te ne day am ci ginnaaw.
Maanaam bu keneen ñëwee wala.
Waaw.
Waaw, non, loolu askan wi la. Xam nga tey dem ci kilifa diine yi mu mel ne le, wala mu dem fu mu mën a dem mu mel ne loolu du gan. Léegi nag nit ñi moom, ah, li ñu bëgg, xam nga nag nit ñi moom kenn mënu leen a tee feeñal seen bëgg-bëgg ak seen yëg-yëg. Am na foo xam ne nag bu ñu fa yeggee mën nañoo fotosu, waaye lu tee ñu feeñal ko. Am na foo xam ne duñ fa, xam nga, yori pancarte ak politique bu njëkk ba, sénégalais yi weesu nañ yooyu.
Ah oui.
Léegi nag nga taxaw, nit ki bëgg nga ne ma nga ne ñëpp taxawandoo, ànd koo ki taalibe, ànd mu teeru bu ànd ak taalibe. Loolu ku nekk mën na ko aayut, muy Touba muy Tiwaawoon. Loolu mooy li askan wi bëgg rek, dañuy wone, dañuy manifester. Lii mooy manifestation. Xam manifester dafa bëri façon. Waaw, nit dana manifester ci xol bu naqari, waaye dana manifester ci xol bu neex. Lii ngeen naan lii la, lii la, ñun kii lañ bëgg. Léegi nag loolu dafay baax ci avertissement la ci tubaab bi. Dana dem ba xam ne lii di ñëw mënu ci dara, da ciy mujj rafet. Waaye dana am koo xam ne mi ngi doon xalaat ay tappale, dana dem ba xam ne bu ko yëkkatee it du ca mucc. Bu ko defee lii day indi jàmm. Xam nga tey bu ñuy wax naan bala ngaa am jàmm jëmmërloo, jëmmërloo rek ñaar la: taxaw sa jëmm ne nii, nga taxaw ne nii, yenn saa yi nga boole ci màttu, yenn saa yi nga boole ci kurpañ, ça dépend rek lu mu laaj. Waaw.
D'accord.
Yenn saa yi nga boole ci muuñ gu neex. Waaw, yooyu yëpp
Day dépendre ci situation.
Waaw, mu professionnel rek li may wax gars yi.
D'accord.
Loo indi ñu wecc la. Fi ne jamono ji yaa salaam la ñu woote, waaw.
D'accord ça. Donc loolu nekk lu jëm ci par rapport ak visite yooyu nga xam te ne kon kookee di le président de l'Assemblée nationale mu ngi koy amal. Xam naa ne bu fekkee yeggagul Kaolack itam fii ci kanam, de toute façon di ngeen ko am en direct sur 313 digital. Di jaajëfal bu baax a baax ay dara bi nga xam te ne itam mu ngi foofule ca diwaanu Kaolack.